Amul fenn fooy xool rek nga ne ah fii di manqué na. Ba ci njabootam ñoom ñëpp dañuy mot sikk, dal, am xam-xam, ragal Yàlla. Te loolu dafa jafe, dafa jafe jamono buñ toll nii. Amul fenn fooy dox ba tasante ci njaboot sa Abraham Mbàkke, amul jamono bi ni mel. Kon loolu dañ ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man de lenn rek laay wax, dama koy ndamoo. Fekk am na lu may puuxeeroo di ko wax daal, maa ngi tuub ci wolof bi ndax yenn saa yi day des. Mooy boole bi ma boole sa Abraham Mbàkke mu nekk sama sëriñ. Dama wax fépp nag, Yàlla dogal na ne gëmmu kenn ko dul moom rek laa gëm. Moom kese kese laa gëm, moom kese laa gëm. Li mu def sama xol bi nag moom rek moo xam, ak sëriñ bu mag bi ak Yàlla ak yonent bi kese keneen. Xanaa yéen moom dañuy wax ne taalib moom sañul ñaanal sëriñam, waaye noonu lañ ko mën waxee rek, leen di ñaanal tamit di leen ñaan. Taalib moom sañul sax sant sëriñam, waaye dañuy wax rek ñaan, di leen ñaanal tamit. Ndax njaboot Cheikh Ibrahima Mbacké, man fi may xool njaboot Serigne Touba, man fa laay xool njaboot Cheikh Ibrahima Mbacké. Fi xam ne man fa laay xool, man kii tey bu ko jàppee ma Serigne Modou Moustapha laay gis sama kanam. Ñeneen ñi mën nga leen tudd ku la neex. Kon képp koo xam ne da nga bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké te mu doon dëgg ci yow, nun de amul lu dul Cheikh Ibrahima Mbacké. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké tamit amul lu dul ñii ay njaboot. Ñoom la fi bàyyi, ki mooy taawam, ñeen ñu topp ci, ñun tamit ñu topp ci, ñu àndandoo di yëkkatandoo di tegandoo. Suñ ko defee rek lépp luñ bëgg liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké rek, fépp fu ñu war egg rek dañ fa egg incha allah. Ñu jéglu wér nag, ñu jéglu bu baax a baax, di tuub bu wér, di ñaan li nga xam ne maanaam mooy Cheikh Ibrahima Mbacké yéene ci yéen, bëgg maanaam ñun ñëpp ñu àgg fa, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Barke Cheikh Ibrahima Mbacké.
Sama kër la nga
Dafa am na xam noonu laay ñaane, dama ñaan mooy Cheikh Ibrahima Mbacké amul moroom, ñun tam Yàlla bu ñu am moroom, amul moroom ci benn wet, benn foo xool rek am fa moroom. Kon Cheikh Abdou Lahad,
Waaw, maa ngi jëm si mbaar mi. Jëm si mbaar mi.
Yàlla na Yàlla woyfal yéen bi.
Waaw.
Li si mbir bëgg ci yow rek yëpp, Yàlla na ko Yàlla def ci yow. Ñi nga xam ne ñoo topp ci yow yëpp, ñoom ñëpp Yàlla nañ àndandoo, seen xol yëpp ànd. Yàlla muy am benn xol boo xam ne rek dafay defee ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla boole seen xol rek, ñoom ñëpp ñu topp sa gannaaw, ki topp topp ci, ki war topp topp ci. Yow rek lay ñaan Yàlla. Parce que Ibrahima Mbacké moom mu ngi fi, moom jógewu fi, ndax yaa ngi jàkkaarloo njabootam di leen gis, di déglu waxam, di tiim ci tiir bi mu bind. Kon loolu yaakaar naa ne yombul. Sëriñ boo xam ne dalay jàngal, ngay tiim ci bind yaa moom moo ko bind, di déglu waxam, loolu lu jafe la. Ibrahima Mbacké dafa mot sëkk.
Waaw.
Bu fekk dafa am lu ci manqué tamit, ci ñun li ñu lay doon. Waaye moom wax dëgg Yàlla, man damay wax ne Cheikh Ibrahima Mbacké bokk na lu tax Yàlla yéexal ko mu yéex a ñëw. Amoon na su ñëwoon am na ñoo xam duñu feeñ.
Waaw, ñu ngi
Lu ma tax Cheikh Ibrahima Mbacké mu ci yoon Sëriñ Tuubaa rek la xëj, xëjul woon feneen.
Maa ngi sama kër.
Man loolu laa gëm man. Man lu mu gëm moom loolu lay wax, moom rek laa gëm. Lu moom dañ koy liggéeyal ba biñ dee rek sax ba yoom ak yaam yëpp, ñun doom dañ koy liggéey rek, moom rek lañ gëm, gëmuñ kenn, bëgguñ kenn ku dul moom, moom rek lañ bëgg, moom rek lañ gëm. Kon dañuy jëfe rek mooy li murid war jëfe. Kon Cheikh Abdou Lahad jox nañ la suñu bopp comme ni ko joxoon Cheikh Ibrahima. Loolu mooy kii bi.
Waaw, ma maa ngi ci kër gi tam, tanaa ñu léegi ci kër mu ñaanal leen sama kër.
Digal mbokk taal yëpp tamit
kon mu ñaanal leen benn. Xale yi nga Mënoo ñëw ci kër gi.
Ni ko doon defee rek lañ koy def. Dem di liggéeyal sëriñ bi ci fépp rek na nun moom lenn benn lenn rek lañ bëgg.
te ñoo ñëw ci Baa ngi ci kër gi. Mooy gën a
Mooy ñëpp gëm Cheikh Ibrahima Mbacké, ñëpp bëgg ko, ñëpp di doxee ci li nga xam ne moom la Man dama jàpp ne ku dox ci li Cheikh Ibrahima Mbacké santaane rek daa jóg.
moom laa mën naa ñëw. Loolu laa la wax.
Gis yoon bi sama wax ku defar benn doomu aadama Tiyaab bi ngay am, man lenn moom laa gis ma gën gaaw ci defar doomu aadama, mooy nga fexe ba mu nekk taal Cheikh Ibrahima Mbacké, muy jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi, di déglu Sëriñ Sam Mbaye. Ñun ci ñett yi rek lañ tënku.
Mu ngi sama kër daal laa la waaw.
Ku ci tënku tam ñun ñoo rek lañ tënku. Jébbalu Cheikh Ibrahima Mbacké, gëm ko, déglu di jàng kasaay Sëriñ Tuubaa yi, di déglu Sëriñ Sam Mbaye.
Waaw, boo doy mu ngi nii ci kër gi daa am Ndar lay mën naa ñëw léegi
Nu suñu tar bi rombul foofu. Waaye nag loolu dañ ci gis résultat.
Féex loolu laa la.
Dafa am ko ma doon waxtaan ci njaboot si Ibrahima Mbacké, mu wax ko loolu, mu ne ma ah, loolu de bay seet moom Daanaka yiw yëpp muy ci biir.
boo yeexee juyoo nag.
Bis bu ñu demee nag ba gis lu ko ëpp nag, lu ëpp doole, ma kasaay Sëriñ Tuubaa yi, déglu si Ibrahima Mbacké, bëgg ko, jébbalu ci moom, jox ko sa lépp, déglu Sëriñ Sam Mbaye. Nun de ci loolu lañ nekk, te loolu ci lañu fas yéene nekk tamit nag te balaa ñu fekk sa Ibrahima Mbacké. Kon ñu ngi tuub bu baax di jégalu. Ñu nekk ñu àndoon sëñ bi rek lañu ànd, ñu doon dem, ñu demee Ndar ak fu ñu mën nekk tamit. Ñun moom dañuy woo rek di woo nit ñi ci yoon Cheikh Ibrahima Mbacké, noonu lañ koy waxee noonu, di ko woo. Maanaam yoon Sëriñ Tuubaa dafa yaatu, kenn ku ne, ndax am na ñoo xam ne lu leen génne ci yoon Sëriñ Tuubaa te ci lañ bokk. Ma gis naa seex boo xam ne day jaay yàmba naa ko, te tamit est-ce que kooku mën nga ko waxee doo taalibe Sëriñ Tuubaa? Déedéet, mën nga ko wax. Waaye tamit nag yi may gis doxin bi nga xam ne moom laa gis Cheikh Ibrahima Mbacké yore ko ak waa këram ak njàngaleem ak njàngale Sëriñ Saam, wax dëgg Yàlla leer na nañ. Suñu wax yoon Cheikh Ibrahima Mbacké noonu, ci loolu la ñuy wax, mooy doxin bi nga xam ne mooy doxin Cheikh Ibrahima Mbacké jëm ci yoon Sëriñ Tuubaa. Kon day wax ne Cheikh Ibrahima Mbacké moom fekkoon tey Sëriñ Tuubaa yoon bi ay yoon yoon la, day wax Cheikh Ibrahima Mbacké mooy route nationale bu mag bi. Di wax ne bu fekkoon Cheikh Ibrahima Mbacké, dañuy wax ne mag ñi kenn ku ne am la ñu la jox, am lu Sëriñ Tuubaa am la ñu jox, am la yore wala yii. Damay wax ne Cheikh Ibrahima Mbacké moom bi mu ñëwee moom fi Sëriñ Tuubaa tegoon tànk moom fa la ko teg, moom fi sëñ bi nekk, fi sëñ bi tegoon rek moom fa la teg moom. Moom léppam Sëriñ Tuubaa la. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax a baax, ñu tuub bu wér, ñu tuub bu baax a baax a baax. Ba na li ma doon bind sëñ bi, kenn su ngeen gisee bind yi rek daa ngeen xam lu doxoon sama diggante ak sëriñ bi. Bëri na say am ñoo xam ne doon dem foofu, ñu am ñoo xam ne sax bi doon jël foofu, mu jox leen ba pare ñu ñëw mu jokkaatee sëriñ bi. Am na ci yoo xam ne daa war naa ko bind sëriñ bi, seen xoolee ci kayit yi dana fa ne. Kon ñu tuub bu baax di jéglu wér wér, tuub bu baax di jéglu wér wér. Da fekkee maanaam li ngeen may lépp lu ngeen ma bëgg digal rek, digal leen ma ko. Maa ngi leen déglu, di leen jox sama lépp nag, te ànd ak yéen rek. Dama amul lépp ñëwal Cheikh Ibrahima Mbacké. Fekk bëgg ba ma bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké dëgg la ci Cheikh Ibrahima, ci ñi bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké, dem leen di jàpp, dem leen di fonk, dem leen di teg foo xam ne teg ma fa dara. Loolu mooy bëgg. Ñaan taalib Cheikh Ibrahima Mbacké yëpp tamit, ñoom ñëpp tamit ñu mel noonu. Kon may wax ci sama kàddu, tuub bu wér, di jéglu bu baax a baax. Maa ngi ànd ak Cheikh Mourtada moom tamit, xëy na fekke sëñ bi may na ko moom tamit, maanaam moom ñoo doon ànd di liggéeyal sëriñ bi ci àll bi ak ñu bari sax, waaye nag xëy na moom moo gën nekk mag, ñu ànd di dem ci àll bi di liggéeyal sëriñ bi ci biir dëkk bi ak conférence yi ñuy def yëpp, maanaam moom dañuy faral di ànd ci liggéey bi. Kon moom tamit fekk am na ndigal.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ziyaare ñëpp, ñoo ngi sargal ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp. Xam ngeen ne tey bésu jaayante waat la. Jotaay bi am na lu may fàttali, su ma ko waxee yéen ñëpp xam ngeen ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi, yéen ñëpp xam ngeen ko, sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy waaj yegg ci yu mel nii, dafa dajale njabootam yëpp, yëkkati baaraamam bu tedd ba ni leen: hal ballaghtu? Est-ce ndax jottali naa? Saxaaba yi waxuñu axakay, waaye ku ne daa waat ci Yàlla: wallahi ballaghta ya rasulallah. Ma laaj leen seen diggante ak seen borom. Cheikh Abdourahman Mbakke moom Cheikh Abdoul Quddus, wallahi ballaga risala wa adda al amana wa taraka al ummati ala nahjati al bayda. Am déet gaa yi? Kon te Yàlla naxul kenn, Yàlla naxul kenn, Yàlla bokkul ak ñun joxe bopp rocci lan. Waaye lii mooy programme aduna bu amul woon leneen du am. Bu fi nit daawul jógee Bu fi Cheikh Abdoul Quddus Mbàkke jógewul woon, duñu xam Sëñ Abdourahman. Waaye tey nag gars yi, tey la ñuy xamee dëgg-dëgg nag seen xol fan la toll woon ci Cheikh Abdourahman. Aha, ana Cheikh Abdourahman? Suñu borom jël na ko, mu nga aljanna tëdd di xaar jaam ñi yowmal qiyam dekk. Loolu mooy ndamal jullit, nit day jeex. Ana Muhammadu Rasulullah? Yàlla da ko ne woon innaka mayitun, da ngay day, da ngay faatu. Ba yegg sax Yàlla ni ko ci arab yi dañuy wax ne kullu shay'in yarji'u ila aslihi. Lan mooy cosaanu nit? Suuf. Nit du fi jóge mukk ñu aj ko. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Te wallahi Cheikh Abdourahman xaaroon na bés bi, waxal na ko boppam. Keroog bu ngeen ma dencee ba wëlbatiku, lenn rek laa bëgg ci yéen, mooy bu leen ma fàtte ci ñaan. Te yéen ñëpp xam ngeen ne bu weesoo Cheikhul Khadim ci yoonu murit, martaba bu ne may gu ne am na fi, waaye mënoo maa wax lu nit bind ni bu fi jógee nañ ko ñaanale lii. Sëñ Touba am na lu mu ne woon nañ ko ko ñaanale, mooy ndey mbill gi. Kan moo ko ñaareel? Ki nuroog moom ci jëmm, ci jëf, ci dox, ci kàddu, ci lépp, ci ay may Yàlla. Sëñ Touba kenn da koo mësta tiim, waaye sëñ Abdourahman bu fekkul woon sëñ Touba mooy doon rajaul wara, mooy doon yaakaar mbindeef. Xasiida gi mu génneloon boppam, bind ko tasaare ko, tey ñaata junniy doomu aadama ñoo ko jàng? Bërki biig ba bañ ko yëgee la ko nit ñi tàmbalee jàng di ko tasaare. Ay millions yi doomu aadama jàng nañu ko kaw suuf. Sëñ Touba de moo taalifoon xasiida ga teg ko fi. Ñaata yoon nga ko romboon? Gistukat yëpp daanañ ko gis ci xasiida yi, ci majmuaat yi, mais kenn mos cee xam dara. Moom ni xam na ne lii tawfiq suñu borom la. Te démb dama doon waxtaan ci benn jotaay, def naa ko ci seen groupe bi Hizbu Rahman. Ma ne leen li ma ci gën a yéem mooy ci biir xasiida bi sëriñ bi detee tudd weeru gàmm. Weeru gàmm, bayit baa ngi ni, yéen ñëpp déglu leen. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi al wahaabi shakka. Sëñ Abdourahman du nit. Xamalu li ma yéem man mooy xasiida gi lim ci waxoon lépp ne nañ ma ko ñaanale, ndekete weeru gàmm la fiy jóge, weeru Seydina Muhammad. Gars yi, fi ngeen tegoon foofu la de, amoon ngeen, waaye tey na ngeen di gën a am. Al waladu sirru abi, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdourahman, Cheikh Abdoul Quddus, bariwul fooy fekk ñett lu tegaloo. Ñetti tur yi ñu tegaloo ci yoonu murit, c'est très rare. Yéen da ngeen a am moom ba wisu, kon naxu leen woon. Misaal maa ngi nii, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla nañ ci yàgg tey. Tey du jotaayu conférence ndax sañu ma ko, yéen xamante ne ñun ak yéen bu ñu yëngalee ngeen yëngutu, waaye tey du bésu yëngu. Tey bésu yeesalaat mu bàyyi tallal sëriñ bi, tal na la loxo, seen jawriñ teg ci loxoom. Lan moo des? Ngeen def ni seen jawriñ, ndax yéen ñëpp fekke ngeen. Laysa man raa kaman samia, fekke wu ma, dégguma déedéet. Fii nag la ñuy xamee ndigalu sëriñ bi noo ko jàppe woon. Moo ne woon jàpp leen ci am déet gaay, ngeen mel ci këram tamit nu kenn melul. Nit mën na leen ëppale ay milliards ñëw jox ko sëñ bi, amu ci soxla, waaye seen melokaan bi, col gi moom njabootam bu ne ci biir réew mi ba Kédougou, sëñ ak kee ngi nii bërki démb bu yàggul ci ndigalu sëñ bi jiite woon naa délégation ñu dem ba Kédougou di fa waxtaane sëñ Abdourahmane. Waaye foo fekk ay njabootam ñii col gu weex la ñuy sol, toroxlu ak martaba ak xam-xam ak lu ñu mën a am, mënoo xam dara ngi ci ñoom. Ah, sëñ Abdourahmane ku muy sa sëriñ yéeg jóg-jóglu sañoo, am na lépp, am na wilaaya, am na judd, am na barke, am na wërsëg. Sëñ Touba mooy sa maam, maam Thierno mooy sama maam, sëñ Abdou Khoudous mooy sama baay. Sëñ bi loolu doy na dara, waaye mosu koo yëg, mosu koo puukare woon. Lan la doon wan nit ñi? Mooy li nga xam ne ku ko wane doo fi jóge. Rasulullah ma tënk du faatu. Benn nit Yàlla nee na ku njorte ne yonent bi dafa faatu da ngaa dof. Rasulullah daa tëdd di nelaw njegenaayoo malaaka ña nekkaloon Rasulullah ci kaw suuf. Teraanga ju toll noonu la leen di Yàlla terale biir barsa. Inna allazina jahadu wala wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Subul yooyu du de bi lii lenn la ci àdduna, waaye la ci biir moo ëpp. Kon sëñ Abdourahman jógu ci njabootam mu ngi nii, wax naa ko sànq, Kon lan moo ñu defee ñun ñi? Moo ñu ànd ak Cheikhul Mouridine. Ñun mooy suñu jëwriñ, ndax moom la sëriñ bi xamoon, moom la jàppoon, moom la doon waxal, moom la doon bindal te moom la doon dënk. Ñun lépp luy suñu yitte mooy ñun nañu garde jëmm ji, moom nag na garde Sëñ Abdou Lahad. Am déet gars yi, ngeen baal ma, dafa am misaal bu ci amoon, ma joxe ko tey, joxe kàddu bi. Dafa am nit Yàlla bu mos a toog ànd ak benn taalibe. Ndeysaan, taalibe bi daa xër di ko soññe ci benn mbir rek, di ko soññe ba yàgg benn taalibe jóge fële daanu ni ko: yow noppil, yow waroo wax ak kii, yow gardel jawriñ ci sëriñ bi doxale sa diggante. Ñun ci rek la ñu amal affaire ndax lu mu wax ci yow la ko jële, te lu mu wax taalibe yi danañ ko def min alif ilaa ya, ndax loolu lañ leen xam. Ndar ñëpp a leen naw, ñëpp a leen ñee, yemul Ndar rek, Jolof ba mu daj. Kii xaal pulaar la, suñu mbokk la ci deret, ay mbokkam ñoo ngi pël yu jébbalu ci yoonu murit bari fa. Kër sëñ Abdourahmane rek nga leen kër goo dem mën nga faa fekk kenn wala ñaar, waaye ay mbooloo, ay junniy junniy nit ci biir réew mi ñu jébbalu nekk xaal pulaar, yaakaar sëñ Touba, kër sëñ Abdourahmane nga leen. Kon Mbàkke daal, taalibe yaa ngoo xam ne ñëpp ñu ngi lay xaar, waaye bésu jaayante am na lu mu laaj. Sëñ bi nga may ma tuuti rek waaw, bésu jaayante xol yëpp tey ñu ngi ko aj ci kon lu rëy jenn na ci moom. Lan moo war ci ñun? Sëriñ bi wax na ko, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla na yéen bi woyof. Waajuram de mësta dañ naan na ngeen ma fàttaliku, na ngeen ma ñaan, ak soxla ñaan tey moom surtout, ndax xam nga lu tax? Kenn la woon, Cheikh Abdourahmane, gàddu lépp, attan lépp, waaye tey ñaata lañ? Sëñ Abdourahmane yaa ngi nii, waaye seen jawriñ a nga ne, ñun suñu jawriñ a ngi nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yoon ba pare ba mu tool bi set wicc, asamaan si taw na. Lan moo la dese? Comme suuf si màndi na, dem jiyaat foofu ngeen tollu tey. Ruujoon ngeen, set na wecc. Nitu Yàlla bu tedd ba seede woon na seen jëf, te wallahi xam naa, wallahi li may gàtt àlluwa yëpp, baatu wallahi lan lay def ci nit su dee li ngay wax amul. Li ma bëgg wax mooy Cheikh Abdou Lahad mii fi génn amul benn dal bu muy dem fekk fa nit. Bu président ñëwoon moo koy fekk. Li ci suufam ñëpp, xalif général bi sax bu jóge woon Touba ñëw day fekk sëñ Abdou Lahad fee kër baayam. Am déet? Waaye sëñ Abdou Lahad yéen ñëpp yéen a ko gisal seen bopp, mu jóg ànd ak ay rakkam fekki waa Ndar, fekki Cheikhul Mouridine. Sëñ bi loolu dimension la, daraja la, martaba bu mag la bu ngeen am seen diggante ak sëñ Abdourahmane. Xaw ma ndax yëg ngeen ko nekk, xaw ma ndax xam ngeen ko nekk. Bu ngeen fi jógee, defe naa laxasaay yi daa war a dëgëraat, laxasaay yi daa war a dëgëraat. Ndokk Yàlla bi nga xam ne yéen xam ngeen ne fi ngeen teg a baax, kenn naxu leen. Sëñ Abdourahmane mu tedd moomu, yal na Yàlla dolli ko ay leer. Liggéey bu rëy bi mu liggéey lépp tey feeñal na ko. Kii daana wax ne Yàlla bu nit ñi gaaw a xam sëñ Abdourahmane, tey nag la nit ñi xam kan mooy sëñ Abdourahmane. Ji nga ñi asamaan di jooy ak suuf ci la bokk. Démb jant génnul, tey daa xëy ba léegi daa niis. Ba ñu laajee asamaan ak suuf di jooyee nit, nee na mooy jant bi day ragal a génn, day niis. Nit Yàlla bu génnee aduna, asamaan si day jooy, suuf si day jooy. Alquran wax na ko, sëñ Tuubaa sax wax na ko: xuqal bukaau ala saadaati al amwaati tabki al araadi alayhim kasamawaat. Nee na jooy nitu Yàlla baax na. Lan moo tax? Asamaan da koy jooy, suuf da koy jooy, moo tax jooy ko baax na. Wallahi génne rangooñ, wax ma ne pour ngeen jooy ngir sëñ Abdourahmane mu génn aduna, loolu farata la.
Te asamaan def na ko, suuf def na ko. Soo ko defee, asamaan yi juróom-ñaar def nañ ko. Soo ko deful, suuf si juróom-ñaar def nañ ko. Ndokk Yàlla bi ko suñu xol defee ak suñuy bët. Te aduna, wax naa la ne su nit dul jeex, ñi ci gannaaw duñu feeñ. Xam ngeen ne Rasulullahi bu fi jógewul woon, Seydina Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, kenn du xam seen jëf. Am déet? Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullahi mooy yaakaaru jaam ñi, moom la Yàlla tànn ci càkkuteefu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen bayte, bëgguma dugg foofu muy yàgg. Li ma bëgg wax rek mooy nga xam ne su fi jógewul woon, jumaa ji kenn du ko fondement. Sëñ Touba dafee bàyyiwul woon alal ju mën a fondement jumaa, neel aha kay. Waaye du cëram, du moo koy fondement, du moo koy inauguré, du moo koy julle, du moo koy jiite. Kan moo ko waroon a fondement? Cheikh Mouhamadul Moustapha. Jawriñ nee na léegi bi sëñ Abdullah toogee fii, day mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha borom Daarul Xuddoos lay gis ci image. Kooku mooy xalifa Cheikhul Khadim. Tey Cheikh Abdoul Ahad mi mooy xalifa Cheikh Abdourahman moom Cheikh Abdoul Khoudous. Kon Cheikh Abdourahman wàcc na. Xam nga alkamaalu, arab yi dañuy wax ne lillah, mot Yàlla rek moo ko jagoo, waaye ndekete am na nit ku mot. Xam nga mooy kan? Mooy ki tënku woon ci siraatal mustaqim, tënku ci yoonu Yàlla ba làq ngërëmal Yàlla, ba yegg ci radiyallahu anhum wa radu an. Tey la muy añ. Mboolem misaal loo mën a jàpp ci xel ci neexaayu añ wala teraanga, sa sëriñ Cheikh Abdourahman tey la ko malaaka yi ni dëkkal, moo dàq teraanga Yàlla. Yàlla nee na naxuma kenn, man Yàlla, ku ma liggéeyal añ, ku ma liggéeyal añ. Te li gën a jafe mooy am ngërëmal Yàlla, jaami Yàlla yi seede ko, bàyyi may seede ko. Boo doon dégg seen wax, Yàlla nee na di nga tant yi ñu tant ci dëkk bi tey, oto yi fii daw, yére yi ñuy sol, bu ñibbee sa yére boo ko summee, déglu lu baax li ma lay wax, nga dugalaat ko ci sa batan, yére bii nga indi woon bésu Cheikh Abdourahman day puukare woo ci yeneen yére yi. Ndax lan? Man dem naa, jaale ji naa, ziyaare naa, tiim naa rawdu Cheikh Abdourahman, jaamu bi Yàlla bu mag bi nga xam ne asamaan asamaan ak suuf jooy nañ. Kon lan moo ñu dese tey? Mooy jàpp tëba, amul arrière, avance. Ñun am nañu tawfiq ye, ñun kii mooy suñu jawriñ, kii la sëñ bi xamoon, kii la doon jokkool, kii la doon bindantel. Te dégg nga cër bi mu am, boo bu Yàlla nekkee ci yow ak ku mën a toog sa kanam nga wax Yàlla. Dégg nga li mu wax xalifam Cheikh Abdourahman, la ma doon bindanteeg sëriñ bi, bu ngeen xoolee téere da ngeen ko gis. Kon yéen seen jawriñ yegg na, am na martaba, am na wilaya, waaye tam Cheikh Abdourahman teg na ko loxo. Kii ku ànd ak moom da nga am ngërëmal Cheikh Abdourahman, te Cheikh Abdourahman am na ngërëmal Yàlla, mooy géej gi am na ndox. Yéen waa Ndar xam ngeen géej. Ngërëmal Yàlla li gën a jafe ci kaw suuf, nit mën na am escalier di yéeg ba yegg asamaan yi, ba la daloon yonent bi dal ko, mu bëgg ko dal. Summa danaa fata dalla, Yàlla ni ko kaay, sa mbir yàqu na. Balaam, yéen ñëpp di jàngeen xissam, demoon na ba ci nguuru Yàlla, li Yàlla moom sañ na cee def lu ko neex, te lu mu wax Yàlla ni ko d'accord na. Waaye daa xëy mbir ya yàqu, mbir ya maam. Waaye yéen seen sëriñ am na ridallahi, ngërëmal Yàlla, ngërëmal maamam borom dëkk bi maam Thierno, ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ku ma sa làq ngërëmam da nga raw. Ndax lu tax? Dafa am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla boo ko amee, boo joxoñee, boo xalaatee, boo xoolee Yàlla baax. Sëñ Tuubaa nee na sama borom li ma defal desewuma lu dul di ko delloo njukkal. Raditu anil mawla taala allati rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba. Seen sëriñ lan lañ doon wax? Moo donn sëñ Tuubaa, roy sëñ Tuubaa, nuroog sëñ Tuubaa, doxinu sëñ Tuubaa, waxinu sëñ Tuubaa. Waaye ni ñu misaale sëñ Tuubaa ci jëmm sax, baaraamam yi dafa nuru woon ak baaraamu yonent bi, gudd loolu, sew loolu. Cheikh Abdourahman ñaata yoon nga ko jox loxo? Xam nga ne ay baaraami loxom dafa sew lool, gudd lool, nooy lool, mooy baaraami Cheikhul Khadim. Noonu la baaraami Seydina Mohamed. Soo jàngee Jasbul Xuloob, noonu la sëñ Touba wax ne baaraami yonent bi noonu la mel, seen sëriñ noonu la mel. Am de gars yi, jortu naa ni fii ñi fi ëpp jox nañ ko loxo. Am de xam ngeen loxom ba nu mu teddoon. Gis nga Cheikh Abdoul Ahad mi toogoon fii léegi, al waladu sirru abi. Tey nag sëñ Abdourahman yi yu bari la. La sëriñ Maam Mor Mbacke waxoon bi sëriñ Mourtada wàccee, mu ne sëñ Mourtada yi léegi ñu limu lañu. Sëñ Abdoulaat mii toogoon fii sëñ Abdourahman la, sëñ Abdou Khoudous, sëñ Mohammed, sëñ Moodu, ñooñu ñëpp koo ci dajel Jàppal ne sëñ Abdourahmane nga gis. Soo daan dajeeg sëñ Abdoulaat wala sëñ Abdou Khoudoss wala sëñ Modou, boo ko siyaaree lan koy wax? Ana sëñ bi. Waaye loolu fàkk jeex na tey. Am déet sëñ bi dajeeg moom nga ne ko ana sëñ bi, dootul am. Boo ko gisee rek mooy sëriñ bi. Kon yal na Yàlla dolli leen tawfiq. Yen bi yal na woyof. Bu yen bi woyofee ci sëñ Abdoulaat, yen bi woyof ci Seexul Muridiina, woyof ci ñun ñëpp, Yàlla faj suñu aajo, yal na ko Yàlla def. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nañ ñaan li muy xat-xat yëpp, ngeen may ma man tam ma def ndigalu sëriñ bi, ndax moo ne woon nañ ma jàngal Rafiu Shakur, jëmm ju tedd ji. Photom sax nuruwul ak photo yi jaami Yàlla yi. Nitu aljanna bu photo woo sax day rafet. Aljanna kii am na fa place, am na fa wàccuwaay bu leer nañ, wallahi am na fa. Te xam nga fan lay dëkk? Illiyiina mooy bii gën a ko we ci aljanna yi, fa la rasulullahi nekk, ndax ci biir Kawsar la nekk. Xaadimal Mustafa mu nga fa. Sëñ waa ji daa ñëw ci sëñ Fàllu ni ko Mbàkke, sëñ Tuubaa day dëkk ci benn aljanna, murit yi dëkk fa leen. Mu leen déedéet, Cheikhul Xadim de fa rasulullahi dëkk lay dëkk, te mooy jannatul firdawsi. Jannatul firdawsi ay escalier la, ba ci gën a neex mooy place bi ñuy tuddee wagon bi ñuy tuddee première classe, bu doon avion, bu doon train, première classe ci jannatul firdawsi mooy illiyiina, fa la sahaaba yi dëkk, ñe shahid àndoon ak rasulullah. Cheikhul Xadim nee na: sabahtu gayriya ilal jinaani maa nabiyil qurayshi al adnaani. Sama sang ba rasulullah, place bu ma am ci aljanna maa ngi moom ñoo jàkkaarloo. Te wallahi place ba Cheikhul Khadim am ci aljanna, sëtam bi Cheikh Abdourahman, jaamu bi Yàlla bu sell bi, bi Yàlla gërëm, dana nekk ca wetam. Kon ñu may ma rek man tam ma barkeelu ci xasida gi comme ni ngeen ko defee. Jàng naa ko ci barab ba, ba mu fi jógee ba léegi maa ngi koy jàng. Démb ci benn rajo buñ ma invité woon, jàng naa ko fa, wax ci lañ ca wax. Kuñ ko ñaanal Yàlla suñu borom ñu jéggal la say bàkkaar. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma ya shakuru ya rafi, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, washkur jamia a'mali warfa'ha ilayka khalisatan maqbulatan. Amin. Shakuru rafi. Shukri li rabbin karimin kana shakkara, wa artaji minhu fi ddarayni abkara. Shukri li rabbin karimin kana shakkara, wa artaji minhu fi ddarayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni sa'idan wa shakkaran wa dhakkara. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami arrafi'i alwahhabi shakkara. Rajawtu minhu ta'ala shukrahu amali wa raf'u al-yawma minni ni'ma ghaffara. Rajawtu an yamhuwa az-zalati jumlataha anni wa taskhirahu lid-dahri kuffara. Inni ukhatibuhu fi al-bahri mughtariban wa lam yazal jalla qahharan wa jabbara. Faja'tani rabbi bil ala'i hab li an a'uda lil barri rud li kulla man bara. Ila an-nabi salli بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. إلى النبي صل بالتسليم بالكرماء وارفع وزدني بعد الرفع أبكارا. اللهم بلغ ثواب هذه الهدية، هذه القصيدة هدية واصلة متصلة إلى روح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ عبد الرحمن شيخ عبد القدوس مام تشيرنو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.